بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi suivre seen Étoile Active, seen mbokk al oustaz Pape Sarr mi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu tafsirul Quran bi ñu baaxoo def bis bu nekk. Leen nuyu bu baax, di leen balaq te di leen balaq, di leen ziyaara ci barke bis bu sell bii di yawmul jumaati. Ñaan Yàlla na Yàlla nangul nu suñuy jaamu Yàlla. Fas yéene nag incha Allah continuer ak yéen ba tey ci suratu Baqara. Di yëgle ni rek ñu ngi yamoon ci suñu tafsir ci aaya 19 ci suratul Baqara. Am yéene incha Allahu tàmbalee ci aaya 20 bi di yakaadul barq. Ba tey ñu ngi ci melokaanu yéefar yi ak seen melokaan bi nga xam ni moom lañu amee diggante boo xamante ni Seydina Muhammad mi ngi leen woo, di leen jëme ci sunna, di leen jëme ci Alquran. Na woote ba doon mel. Mu ni yakkaatu dana jigeñ albarqu melax googu ma la joxoon misaal, te mooy maanaa mi nga xam ni moo war a dugg ci ñoom, wan leen ni leen li ngeen di jaamu du dëgg. Metti gim leen di metti, yaqtafu absaarahum, dana jegeñ di xaw a këf seeni bët, dana jegeñ ba mel ni luy nangu seenu gis. Kullama adaa, fépp fu mu leere rek, lahum ñeel leen, machaw ñu dox, ñu ni yoll. Bu leeree tuuti rek ñu ni yoll fii ca leer ga. Waaw, wa ida aslama, bu lëndëmee, alayhim ci ñoom, xaamu ñu taxaw, waqafu li izaajin, ngir tiitaange gi nga xam ni moo nekk ci njàng mi ñuy jàng Alxuraan ci ñoom. Noonu daal la njàngum Alxuraan meloon ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy ñi gëmul Yàlla. Sunu Borom subhaanahu wa taala nag di leen xamal ni walaw shaa Allahu, bu neexoon Yàlla, la zahaba, kon dana yóbbu, bi sam'ihim, ci seenu dégg ga nga xam ne mooy déggu zahir ga, dégg ga ñuy dégg, déggu zahir, bu neexoon Yàlla mu yóbbu ko, waxuma nag déggu baatin googu. Absaarihim, bu neexoon Yàlla it mu yóbbu seen gis ba nga xamante ni moom la ñuy gis ci zahir, comme ni mu yóbboo seen déggu baatin googa. Waaw, comme dañuy jël seeni baaraam di ko def ci seeni nopp ngir di wane ni li ñu leen di wax bëgguñu ko dégg, bu neexoon Yàlla duñu ko dégg, far da leen di sakk seeni nopp. Bu ko neexoon itam mu sakk seeni bët far benn. Ndax inna Allaha, naka Yàlla daal, ala kulli shay'in, ci lépp lu man di doon, lu ko soob rek, qadirun, aji dogal la. Mu daal di bàyyi yooyu wax mu ne yaa ayyuhan naas, ee yéen waa Makka, ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom, allazi, seen borom bi nga xam ne xalaqakum, moo leen bind, te bam leen di sos nekku leen dara. Wa mu bind itam alladina min qablikum, ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Su ngeen ko jaamoo kon laallakum, mën naa am kon yéen tattaqoon na ngeen ragal Yàlla, bi ibadatihi, ca jaamu ga ngeen koy jaamu. Bu ko defee, bu ngeen ragalee Yàlla, mooy indi mbugalam mim leen dig mu teggi ko gannaaw bu ngeen ragalee Yàlla. Alladi, Yàlla mooy ki nga xam ni jaala, moo def, lakum ñeel leen, al arda, suuf si, firashan, mu nekkub lal. Yàlla moom ma leen di wax, su ngeen ko xamul, mooy ki leen defal suuf mu mel ne lal. Bu ko neexoon def ko mu nekk loo xam ni dafay pant, du ngeen ci man dox, waa coono bu dul jeex ngeen di am dog caa dox. Wa sama amu def asamaan si binaa an, mu nekk tabax di plafond tiim leen.
Wa anzala, mu wàcce moom Yàlla, mina samaa'i, jële ci asamaan, maa an, am ndox. Fa axraja, mu génne, bihi, ci sababu ndox moomu, min anwaai samaraat, ci mbooleem xeeti meññent yi yépp. Mu tawee rek la ko génne ci sababu ndox mi moom mboolem xeeti meññent yi. Lan la génne? Rizqan lakum, wërsëg ñeel leen, nekk wërsëg woo xam ni taakuluunahu, da ngeen koy lekk, wa taalifuuna bihi dawaabakum, lii itam ngeen di ci xont seeni jur. Ki leen defal lool nag mooy Yàlla. Kon nag falaa tajaalu, bu leen def mukk, lillaahi, di ñeel Yàlla, andaadan, ay ndenn yu ngeen koy bokkaaleel ci jaamu gi ngeen ko war a jaamu. Wantum, te fekk yéen bi ngeen di wut ndend yooyu, taalamuuna, xam ngeen ko, xam ngeen ni annahu alxaaliq, moom rekk moo bind. Wala yaxluquuna wala yakunu ilahan illa man yaxluq. Xam ngeen ni yéen ñi ngeen di jël di leen teg ci palaasu Yàlla wala ngeen di leen dendaleeg Yàlla, bind ñu dara. Ku bindul dara nag yelloo jaamu, yelloo woo doon Yàlla. Kon ki yelloo doon Yàlla mooy ki bind lépp. Su ko defee ngeen jaamu ko moom rek. Mu ne wa in kuntum, bu fekkee da ngeen a nekk, fi raybin, di sikki sàkka, di werante ci seen biir xol, ngeen di werante, mimma nazalna, ci lii nga xam ne moom lañu wàcce, ala abdina, ci sunu jaam bii di Muhammad, te muy Alquran. Bu fekkee da ngeen di werante ni ndax ca Yàlla la jóge wala jógewul ca Yàlla, te sax li ngeen jàpp mooy jàpp ngeen Alquran moom jógewul ca Yàlla, ndax bari na lu ñu wax ni Alquran saaxir la, waxi saaxir la. Wax na ngeen Alquran sixru la, kon Alquran shaaru la, ay way la, ba yàgg ngeen ak njibar la. Yàlla ni comme nag da ngeen Alquran Muhammad moo ko créel boppam, te yéen da ngeen a jàng arab, te moom sax Yàlla dogal na jàng ko, xanaa waru leen a gën a neex làmmiñ? Kon nag war ngeen a mën a fexe ba indi lu mel ni li mu indi. Kon nag faatu bi suura min mislihi, fexe leen ba indi benn saar boo xam ne day mel ni Alquran. Indi leen benn saar rek boo xam ni day mel ni Alquran ji nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moom la wàccee ci Seydina Muhammad, te ngeen weddi ni Alquran Muhammad moo ko créé. Sunu Borom subhanahu wa taala daal ni wadu, te bu ngeen koy def na ngeen woo shuhadaakum, seeni way seede, na ngeen woo ñu leen seede. Ñu leen di seede nag bu mu yeesu seen yàlla yooyu rek, mu yàlla yi nga xam ne yéen a ngi leen di jaamu te bokkuñu ak Yàlla. Ñoom nañ ñëw témoin leen, ngeen génne ay aaya Alquran yu mel ni yii, min dunillahi. Te bu ngeen koy def kat, na Yàlla bu mu ko fekkee, na ko Yàlla bañ a fekkee, min dunillahi, na ko Yàlla wuute. Bu fekkee da ngeen a man, in kuntum sadiqina, bu fekkee wax ngeen dëgg ci ni Muhammad mii day moom moo wax Alquran, moo ko waxal boppam, moo ko fental boppam. Yàlla ni leen kon def leen loolu, ndax yéen ay arab ngeen, te arab yu wér ay làkk ngeen. Waaw, sunu Borom nag ni wala ma ajasu an dhalika, mufassir bi nee na wala ma ajasu an dhalika qaala taala, ba ñu demee ba lott ci loolu, xam nu mënuñu ko, Yàlla daal di ñëw daal di ni fa in lam tafaalu, bu ngeen ko deful moom lii ma leen di waxit, ngir lott gu ngeen lott ci def ko, wala tafaalu, du ngeen ko mën a def mu ba faaw. Su ngeen doon jàpp lente sax du ngeen ko mën. Kon li fi sës mooy fattaqu, na ngeen ragal, na ngeen wattandiku Yàlla, na ngeen gëm Yàlla. Bu ko defee ngeen mën a wattu safara, annaara, safara lati wa nga xam ni waquuduha, la koy taal moom safara, annaas, aw nit lay doon, wala hijaar, ak ay xeer. Nit ña tax muy wax nag mooy yéefar yi, waaye xeer yi ko tax di wax mooy seen xërëm yi ñu doon jaamu. Waaw, waaye fii am na benn li tax Alquran Yàlla mooy jox xikma ku ko neex. Si nga fii boo fi tollee ci tafsir, am na benn xale boo xam ne tollul sax ci mësër, yaayam toll ci taal ab taal bu mu toggee. Xale bi toog di xool yaay ji rek. Yaay ji dem jël ci niit gu ndaw gi, damat ko ba mu sew, mu ñëw jiital ko ci taal bi, kos ko teg mu tàkk, Mu doog a jël nag matt yu mag yi teg ko ci kaw matt yu ndaw yi pour mu mën a boy. Fekk xale bi jàngoon na aay bii, waaye Yàlla def na ci moom leeru dégg-dégg Alxuraan. Xale bi toog ba yàgg rek mu jooy. Yaayam ni ko: "Waaw, yow lu la tax di jooy?" Mu ni ko: "Man de yaay, dama jàng ci Alxuraan, sunu Borom wax ni safara ëllëg matt ma koy taal ay nit lay doon, muy ay nit ñoo xamante ni ay magi jëmm lañuy doon ak ay xeer. Ma gis ni yow bi nga bëggee taal matt mu mag mi, dangaa rocc ci nit gi, nga ñëw booyeelee ko matt mu mag mi. Ma ragal ni kon bu ëllëgee yomal xiyaam, bu Yàlla naree lakk mag ñi, boo moytul gone yi lay def nit gi." Xale boobu foofu la yëg-yëgam toll ci Alxuraan ba mu jooy. Nga xam ni kon dëgg-dëgg ak yëg-yëg Yàlla moo koy def ci dënnu nit. Waaw, waquuduha nnaas wal hijaara. Sunu Borom ne uiddat, safara woowu préparé nañ ko, waajal nañ ko, lil kaafirina, ñeel ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, yuazabuuna biha wala yuazabuuna biha jumlatun mustanifa aw xaalun laazima. Ca lañ leen di mbugal bu ëllëgee. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo weddi Yàlla, ca safara wala leen di mbugal. Sunu Borom ne noo bashir, na nga xabaar yow Muhammad te bégal alladina amanu, ñi nga xam dañoo gëm, maanaam dëggal nañu ci Yàlla, yamuñu ca, wa amilu saalihaat, waaye ñu teg ca di jëf jëf ju baax, te mooy dëkkee def farata ak sunna, di julli julli naafila gannaaw bu ñu jullee seen julli farata, di koor koor ngàtt nga ginnaaw bu ñu wooree seen woor seen weeru koor. Ñooñu day na nga leen bégal, xamal leen ni anna lahum, naka dina leen ñeel, jannatin, ajjana yoo xam ni ajjana ja day am ay jardin, bari ay garab lool, am ay dëkkuwaay yu kiimaane yu rafet, ba pare tajri muy daw min tahtiha, ca suufu garab yooya ak bâtiment yu rafet yooya. Lan moo fay daw? Al anhaaru, ay dex, ay piscine di dox ci biir aljanna, ay almiyaau fiha wa nahru, ndox ya ak xeeti dex ya di daw ci suufu aljanna. Te kat ànd ak loolu lépp, kullama ruziqu, fépp fuñ leen wërsëgale, minha, ci biir ajjana, jox leen fa ak lekk, min samaratin, moo xam meññent la muñ leen jox, rizqan, wërsëg, xaalu, danañ wax ni hada alladi, lii de mooy li nga xam ni, ay lii mooy li nga xam ne ruziqna min qablu, wërsëgaloon nañ nu ko lu jiitu ci àdduna. Waaw, min qablu ay qibalihi fi ljanna li tashabuhi thimaariha bi qarinati, ndaxte xeeti furu yooyu dañuy nuroo, waaye day tekki ni mango ji nga ñam fii ci àdduna di nga ko gis yowmal qiyaam aljanna, waaye boo ko gisee fekk na segg nañ ko 70 yoon dog ko indi àdduna. Tabaarakallaahu. Kon xéwal yooyu mooy ñëw aljanna, Yàlla nañ ko Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Su ko defee kon nañ góorgóorlu bu baax ci topp tafsir bi, boole ko jëfe ndigal loo xam dinañu mën a may aljanna. Gàttañ lu foofu rek insha Allah. Aqulu qawli hada mustaghfiran li danbi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen chaîne Étoile Active moo leen doon defal tafsir. Ba suba ak jàmm insha Allah ci waxtu wi. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.